Docteur Serigne Pape Makhtar Kébé, di ko ñaanal gudd fan ak wér-gu-yaram ci kàddu yu am solo yooyu. Yàlla na Yàlla may dégg ak topp. Très bonne rentrée scolaire donc à tous les élèves du Sénégal. Et oui, c'est la rentrée ce matin. Xale yi tey boo leen xam naa rythme balaa ngeen koy jàppal dina métti. Tey bu may dajee xale yi, ndeysaan, ñu koy toxoñoo, ñu ne ñu koy def.
Ndeysaan.
Teel a yow daa métti nag.
Trop trop.
Xale yi yenn saa yi nga gis si parents yu doy waar, 5 heures du matin lañ lay ji sëng sang la nga toog di xoole.
Wala ñu sang la ba pare ne la nafaral tuuti bala ngaa demaat.
Waaw, ndeysaan, loolu taxit en tout cas.
Lu leen di motiver, fourniture yu bees yi.
Waaw, yu bees yi ak sañ yu bees.
Yooyu.
Voilà, gourde yeeg goûter yi.
Waaw, yooyu moom da leen di motiver. Mu ngoog, très bonne rentrée scolaire et un grand courage à tous les parents actuellement qui courent derrière les inscriptions, qui courent derrière les fournitures et tout ce qui va avec. Di masawu coono ndeysaan borom kër yëpp fu mu nekk nii. C'est pas évident ak dëkk bi nu mel ak tout ça. Et puis ce sera un mois très difficile pour les borom kër. Boo amee ñaar, ñett, ñeent ba juróomi doom yoo war a inscrire, ce sera très compliqué, mais bon, Yàlla na Yàlla yombalal ñëpp incha Allah. Oumou Khayri Ba, c'est un plaisir de te retrouver ce matin. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Plaisir partagé, Thierno Seydou Nourou. Di la nuyu, di la ziar, di nuyu di ziar Souleymane Ndaw, nuyu ziar mboolem téléspectateur, rawatina nag suñu kilifa diine yi, di ñaan Yàlla ñu yàgg fi lool te wér, di leen wax dalee nag jàmm si seen matinale Salaam. Ci kanam tuuti, ni ko waxee sànq, daañu dikk ci rubrique dem geeg dikk gi. Tey nag ñu fas yéene waxtaanee parc automobile fii si Sénégal ak oto yi nga xamante ne dañuy bàyyeekoo bitim réew di dugg fii ci biir réew mi, ak itam li nga xamante ne Premier ministre Ousmane Sonko mëbët na ko, mu di taxawal usine d'assemblage fii ci biir réew mi.
Aïcha, on en parle tout à l'heure et ce sera avec Oumou, Inch'Allah. Souleymane Ndao, comme tous les mercredis, il est avec nous ce matin. Salaamaaleykum Souleymane.
Waaleykum salaam Hadj Seydou Nourou, maa ngi lay nuyu di la ziar, di am mbégte ak kontante saa su ne di bokk ak yow plateau Salam bi. Mbégte ak kontante boobu aussi laay am di ko bokk ma consoeur, sama grande sœur ki nga xamante ne moo di soxna Oumou Khayri Bass. Am téléspectateur de Malikia TV d'ici et d'ailleurs, levez-vous et brillez. Ci kàddu yooyu nag lañ leen di nuyoo te di leen dalal seen émission bi nga xam moo di Salam. Et on espère que vous êtes prêts à cheminer avec nous jusqu'à 11h. Ñu jox leen le meilleur de la matinale, waaye it tamit lépp lu doon yittewoo ngir démarrer une très bonne journée, sans oublier aussi les hommes de l'ombre ci liggéey bu am solo bi nga xamante ni saa su ne nag moom la ñuy daal di amal. Donc bu weesoo li nga xamante moo di tënkum xibaar Seydou Nourou, comme àllarba bu ne ni ma koy baaxoo di def, li nga xam moo di kumpa. Tey nag ñu jël ndaamar fas yéene cëppeelu fa nga xamante ni moo di ca Kaolack, ca Medina Baye, ngir xamal leen nag ak li nga xamante moo di néegu Baye Niass. Mu doon nag loo xamante ni dafay symboliser lu am solo ci képp koo xamante ni taalibe Cheikh Ibrahim nga radiyallahu taala anhu. Waaye tamit mu nekk bërëb boo xam ne Seydou Nourou daanaka nag ci lu bëree bëri loo xamante liggéey na ko ci diine ak islam ak ci tarixa Cheikh Ahmed Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu. Mën nañ am na benn pàcc boo xamante ni fa la ko defee, waaye tamit mu nekkoon bërëb boo xamante bu mu fonkoon la lool, ndax bépp gan boo xamante ni am na ko, muy gan bu mag, muy ci Sénégal, ca biti réew tamit, daanaka dalal na ko ci néeg boobee. Waaye tam mu doon loo xamante ni tamit taalibe yi at mu ne dañ fay teew ci lim bu takkoo tak ngir ama fa li nga xamante moo di seen ziyaara. Ci kanam incha allahu rabbi dinañ ci dikkaat ci ni mu gën a yaatoo gannaaw li nga xamante ni moom moo di li yëglekaay yi xëy.
Aïcha, ce sera tout à l'heure bien sûr avec Souleymane comme tous les mercredis. Leen fàttali aussi dinañ ànd ak Imam Moulay Petre, ce sera tout à l'heure, en attendant qu'il nous retrouve le petit ou le grand célibataire. Aïcha, gis nga yëf célibataire lay def te mu ñëw fi naa ma maa ngi xaar mu ñëw fi naa ma damaa yóbboon xale école rek, parce que yóbboo benn xale école.
Ne ma sama waa ji, ma ne ko ñoo bokk club. Ma ne ko
Wala jarbaati la yóbboon kii.
Am na
Waaw, nga dëgg, jarbaat yi nga dëgg.
Yéen ñaar yéen a bokk club.
Loolu de la may wax. Man Souleymane bokk club.
Ah, wax nga dëgg.
Ah, ma ne ko mënuma ci dara waaye de.
Seen club bi.
Club des célibataires.
Ah, day na waar.
Yàlla baax na.
Yàlla baax
Day na waar.
Yàlla leen Yàlla taxaw.
Yàlla nañ ci gaaw a génn ak jàmm.
Amin wa iyaakum incha Allah.
Kon xam nga ne kii bee ngi fi, Seydou.
Amiin yaa rabbi.
Xam nga ne kii bee ngi fi kon.
Waaw.
Ah, Volonté bi yëpp a ngi fi daal.
Volonté bi.
Amin incha Allah, Yàlla Yàlla mottali.
Yàlla daal ñëwal wala nga yónni.
Jaam bi daal amul lu dul mëbët.
Yàllaay sottal. Wallaay, yàlla na Yàlla mottali waay.
Incha Allah. Mu ngoog, merci beaucoup Souleymane. D'ailleurs on va rester avec Souleymane, histoire tout simplement mu tënkal ñu xibaar yi ci suba. C'est parti. Flash Info, c'est l'affaire de Souleymane Ndao.
Jaajëf Seydou Nourou, comme ni nga ko waxee ni ki sànq rek, dañ koy dooleeg li soxal wàllub ubbiteeb l'école bi. Gannaaw nag ba professeur yi tijjee altine bi ñu weesu, tey ci àllarba ji nag ñii di ndaw ñi nag fas yéene delluwaat ci yoon bi nga xamante ni moo leen yóbbu ci bërëbu jàngalekaay yi. Mu doon nag ubbite l'école boo xamante lañ ca nam nag mooy ubbi tey jàng tey, waaye soo mayul nag Seydou Nourou, lu ni mel dina am ci yenn ci ay gox yoo xamante ni nag dafa dina xaw a daal di jafe lool, ndax la ko waral mooy taw yi wàcc ci réew Sénégal ak mënd yi nga xamante ni nag moom la ci daal di àndal. Daanaka tax na nag ba yenn ci ay bërëbu jàngalekaay daanaka ndox ma dafa daal di nangu classe ya, moo tax dina jafe lool ci ñenn ñi nag ngir ñu mën a dem ci bërëbu jàngalekaay, rawatina nag mën a amal li nga xamante ni nag moom moo di ubbi tey jàng tey. Ci ab lim nag élèves yooyee nga xamante ni ñoom la ñuy xaar ci bërëbu jàngalekaay fii ci réew Sénégal toll nañ ci 4 millions bu toftal 500 ci ay ndaw yoo xamante ni dañuy dem ci bërëbu jàngalekaay ni ki tey jëlee. Bu weesoo loolu, ñu wax ci li nga xamante ni moo soxal occupation anarchique wala occupation yi nga xam dafa daal di soxal voie publique yi, jëmee ci ngénte yi, ci xew yeeg mariage yeeg yu ni mel. Loolee nag kii di gouverneur bu Dakar nag da cee fas yéene taxaw temm, daal di ci bay li nga xamante moom moo di waaram. Moo waral nag ci ab communiqué moom mi nga xamante ni moo di Ousmane Kane laa di xamee nag ne képp koo xamante ni amaana yaa ngay def xew-xew yooyu nga xamante ni dafay laaj ab sonorisation bu takkoo takko, faw nga daal di yëglu lu néew 3 fan ci ñi nga xamante ni tey jii ñoom ñooy kilifa yi ñooy daal di dogal. Loolu nag nekk loo xamante ni nag la ma ci daal di jub mooy fexe ba li jëm ci occupation des voies publiques nag mu doon loo xamante ni nag dañu koy normé. Waaye tamit jàpp ne ni yooyee nga xamante ni moo di xew-xew yi ñu fay faral di amal, mu di ay ngénte, ay tuur ak yooyu di baare li nga xam ne moo di tali bi, gàllankoor ak jafe-jafe yi nga xamante ni mënees na ko indil askan bi nag bokk na ci seen wàllu dem seen dikk dafay daal di jafe. Waaye tamit sonorisation yooyu nga xamante ni dafay ëpp ba jéggi dayo, léeg-léeg daf leen di indil ay gàllankoor jëm seen wàllu wér-gu-yaram ak yeneen i xeeti jafe-jafe yoo xamante ni yu ni mel nag daf koy indi. Moo waral nag mu jàppe nag yooyu ku ko bëgg amal ci fépp fu mënta nekk nag faw rek nga daal di yëglu boo xamante lu mu néew néew dana tollu ci 3 fan jëme ci kilifa yi nga xamante ni ñooy buum ak buumi fii ci réew Sénégal. Gannaaw loolu ñu wax ci feebar bi nga xamante ni moo di vallée de la vallée bu fleuve Rift. Xam ngeen ne feebar boobee nag daal dinay feeñ ci dëkk bi nga xamante ni moo di Bakel. Ñu gis ko nag ci benn mala. Loolee nag tax nag kilifa yi fa daal di nekk nag ñu ne nag jël nañ lépp loo xamante ni ay matukaay ngir fexe nag ba feebar boobee ci benn mala boobee ñu ko daal di gis mu daal di fay yem, bañ a daal di law nag. Waaye tamit sàkku nañ ci ñi nga xam ne ñoo di askan bi ñu jël lépp loo xamante ni jëm na seen wàllu matukaay ngir mën a xeex bu baax a baax feebar boobee nga xamante ni mu ngi tàmbalee nag di fesal ay tànkanam yu tiitlu fa nga xamante ni moo di ci diwaan bu Saint-Louis. Ca boobee jamono nag diwaan bu Saint-Louis ca boppam nag ñu ne li mu doomu aadama yi ñàkk seen bakken ci feebar boobee nag toll na ci 11. Li jëm ci cas positif yi nag egg na ba 87, maanaam ak 87 cas positif. Gannaaw loolee ñu wax ci cherté courant bi ak daanaka li jëm ci woyofal bi it tamit nañu nemmeekoo ni courant ba ci doon jënd na mu yokkee dafa daal di wàññeeku. Loola waral nag kuréel gi nga xamante ni moo di ñoo lànk doon amal ndaje niki démb ak taskatu xibaar yi. Ñoom la ñu daal di xamle nag Seydou moo di jot nañ ay kalaame yu baree bari nag jëm ci ñi nga xamante ñoo di aji jëfandikoo gi, jëm ci facture yu cher yi, waaye tamit woyofal bi nga xamante ni lañ ci doon gis démb ak bërki démb dafa daanaka dafa daal di wàññeeku bu baax a baax. Ñoom nag sàkku nañ ci président ak ñi nga xamante ni ñoom la àndal ci gouvernement bi ñu def seen kéemtulaay kàttan ba indi ci ay saafara. Waaye tamit sàkku nañ ci Senelec ci boppam yokk boobee nga xamante ni moom la ñuy ruumandaat ngir ñu génn wax askan bi li nga xamante ni nag moom moo ci daal di nekk. Ki nga xamante ni moo di Serigne Seck moo yore seen ba kàddu, ñu teewlu ko.
Ku ci nekk ci ñun consommateur nga, il faut ñu rappeler loolu. Vous les journalistes, courant bi da leen a laal, policier bi courant bi cher bi da koo laal, jaaykatu gerte jaaf bi courant bu cher bi da koo laal. Képp kuy citoyen consommateur nga, même les ministres, même ñi nga xamante ni tey ñooy ay DG, même ñi nga xamante ni tey ñooy chauffeurs yi, képp kuy sénégalais courant bi laal na la tey. Courant boobu nag bu la laalee, bu boutique yi nga xamante ni ñoo yor wàllum dundu yi ne buñ ci bu seeree ci ñoom day répercuté wu ci li ñuy jaay. Waxuma la boutique yi, mais les boulangers aussi. Kon courant lu am solo la, parce que non seulement courant bu yàqoo, bu ñu xoolee dund bi dana gën a yokku, waaye lu mel ni mburu day gën a yokku, parce que c'est évident, parce que courant moom moo koy defal. Élément bu amee solo noonu nag, buñ ci tolloo ñu gis askan tey suñu jug, des milliers de Sénégalais interpellé ñu. Bi ñu jugee juguñu rek dal ci état, dañoo jug def ay jéego pacifisme, parce que ku ñu xam xam ni ci pacifisme la ñuy dox, et que mouvement citoyen digne de ce nom, ñun noonu lañ bëgg a doxee. Mooy lan? Dañoo bind le ministre de l'énergie ne ko ah ñun kat gis nañu ni am na loo xamante ni ma nga daan xew, te yow bi nga toogee da nga demoon courant bi dinañ ko wàññi ba nangam Ci franc CFA, ci kilowatt bi. Wàññeeku woowu dafa tourné wu doon yokkute pour wax ak moom. Waaye dañoo bind Sénélec aussi, le directeur bu Sénélec dañ ko bind pour wax la suñu ay démarches. Avant bind boobu aussi, dañuy fàttali Sénégalais, ñun la collectif Ñoo Lànk, du rek Sénélec ak ministre de l'énergie lañ toog bind ko. Bi dëkk bi di jaxasoo ci yenn jaxasoo yu bëri, dañoo bind le premier ministre qui faisait partie du collectif Ñoo Lànk et qui l'avait dit publiquement. Les vidéos sont là. Depuis presque 4 à 5 mois, le premier ministre, wax dëgg Yàlla, ne nous a pas reçus.
Mu ngi noonu, mu nekkoon collectif Ñoo Lànk doon àddu jëmale nag ci cherté facture courant yi, waaye tamit woyofal bi nga xamante ni nemmeeku nañu daal yëf ya dafa daal di gën a wàññeeku gannaaw nag ba leen ñenn ci aji jëfandikoo yi nag kalaame. Ñoom nag la ñuy sàkku daal ci nguur gi mooy mu def kéemtalaay kàttanam bu lu mel nag mu daal ci indi ay saafara, waaye tamit sàkku ci kilifa yu Senelec te bi ñu génn leeral askan bi rumbanaat boobee nga xamante moom la ñuy dégg jëm ci wàllub yokkute bi. Ñu wax ana lan nag moo ko daal di sabab. Ca boobee jamono xam ngeen ne ni ki démb nag ca Diamniadio lañ doon ubbi li nga xamante ni moo di forum Investi Sénégal. Loolee nag ci teewaayu kii di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ilimaanu jëwriñ ak ñenn ñoo xamante ni bokk nañ ci gouvernement bi. Mu doon nag porox ndoolu ci moom njiitu réew mi président Bassirou Diomaye Diakhar Faye mu jaayaat bu baax a baax li nga xamante moo di Sénégal, waaye tamit sàkko ci ñi nga xam ne ñoo di investisseurs yi ñu ñëw xool nees la ñu mën a def nag ñu am lëkkaloo boo xamante ni dafay daal di ñoŋ te jàppandi jaaree ca nag daal di suqali li nga xamante ni moo di koom-koomu réew Sénégal. Démb nag moo nekk li nga xamante ni moo di ñaareelu édition bi, ñu nemmeeku itamit teewaayu yenn ci ay njiitu réew yoo xamante nag danoo bawoo ca Guinée ak fa nga xamante ni moo di ca Arabie Saoudite. Gannaaw loolee ñu wax ci li soxal wàllub dette cachée bi nga xamante ni dañ cee tudd président ba woon di président Macky Sall. Moom président Macky Sall nag muy mel ni fu mu toll ni taxaw na tembe ngir daal di setal deram nag ci loolee nga xamante nag moom lañ ko daal di tuumaal. Moom njiitu réew président ba woon di président Macky Sall nag daal dinay mobiliser ab cabinet d'avocat boo xamante nag ña ca bokk nag daanaka dañuy jógee ci ay réew yu wuute, nekk itamit ay experts financiers. Loolee nag ñu ngi ko teg ci coordination bâtonnier maître Olivier Sur. Ñu ne avocat yooyu nag fu mu toll nii nag sumb nañ seen liggéey, ndax ca daar daar ba nag daal di nañuy rek yónnee ab bataaxel ki nga xamante ni mooy di jëwriñ bi ñu dénk wàllub finance ak budget. Waaye tamit yónnee nañ ab bataaxal ki nga xamante ni moom moo di Cour des comptes ngir fas nag leeral loolee nga xamante ni moom la ñuy yëkkati ne Macky Sall nag dafa am yenn ci ay dettes yoo xamante ni fii ci réew Sénégal daf ko daal di nëbb. Donc Seydou Nourou, li moo nekkoon lenn ci tënkum xibaar.
Merci beaucoup Souleymane ci li nga xamante ne mooy tënkum xibaar yi ci suba gi. En tout cas daal waa ñooñu di nar a marche pour courant bi moom.
Courant bi jar na ko.
Ñun ñëpp dañ ciy dem.
Dama foog ne ci Macky ngay teeree sax.
Bàyyi naa Macky.
Gisoo maa ngi xool Souley di
Waaw, xool ba xam ndax Seydou dina jugoom du jóg.
Macky bàyyi naa ko.
Waaye da si Seydou demee ak fan yi am na lu ko de, am na beneen yenn combat yu mu yu mu war a wax.
Yeneen préoccupation.
Maa ngi ci yeneen combat.
Ah, mu ngi ci yeneen combat fu mu toll Ah waaw.
Macky moom ko dem na, bàyyi naa Waaye ñu lijjanti courant bi ak xale yu ñàkk yare ci dëkk bi.
Waaw, surtout.
Ñoo moom dëkk bi.
Waaw, temps yi moom sa combat boobu moom maa ngi ci moom à 100% moom.
Moom Waaw.
Ñàkk yar gi ci dëkk bi. Ah.
Foog ne ñoo moom dëkk bi.
Waaw, foofu na faw ñu wax ci.
Ñun daal ñoo xeexoon daal, ñoo moom dëkk bi.
Jubul
Yéen a xeexoon daal, foog ne yéen a moom dëkk fii, ñëpp a xeexoon.
Ah.
Ñëpp a xeexoon.
Sëy na courant bi moom pour man Seydou war nañ ci wax de.
War nañ ci wax de. Temps yi daal xale yaa ngi wante tata Oumy Nour de.
Ah, tata Oumy na génnaat.
Tata Oumy nag génnaatal.
Ah, Yaakaar naa principe moo taxoon muy xeex.
génnal ci sa pata pataara.
Taxawaay bu am solo de.
Principe bi de moo ngi fi ba léegi.
Ba mu ca génnee de, ba mu ca taxawee.
Ah.
Dégg nañ ko de.
Waaye yenn saa yi pata pataara la maye de.
Ah.
Tata Oumy Nour, génnal ci sa pata pataaral bi.
Tata Oumy, principe bee ngi fi ba léegi de.
La grande journaliste.
Ah waaw, ma ne ko principe bi de moo ngi fi.
Parce que Sénélec Ali bi tontu bi ñuy jox vraiment c'est je suis désolé mais c'est bidon, c'est-à-dire c'est tellement léger que non, c'est la période des chaleurs.
Waaw.
Nit ñi waxuñu leen loolu, dañ ne bu ñu jëndee li ñuy am ak des fois c'est incompréhensible.
Day gaaw lool.
Trop.
Et puis keroog j'ai vu un gars qui a posté mu jënd 20 000, mu am 157 kilowatts. C'est-à-dire loolu nit mënu ko expliquer.
Déedéet.
Parce que au moins les 150 kilowatts, c'est 14 900 et quelques. Léegi beneen 5000 bi des, même bu dee dagg nañ ko TVA ak yëpp, waroon na même dese même bu dee 37 kilowatts. Au moins il devait se retrouver entre au minimum 185 kilowatts ci 20 000 yi. Donc xam nga loolu nit mënu ko expliquer. Donc ñun foofu lañ leen di xaar. Et puis le première tranche bi, les 150 kilowatts dafa ndaw.
Tuuti.
Nañ ko yokk, nañ ko def au minimum 250 kilowatts. C'est-à-dire mënuñu comprendre que le Sénégalais lambda Voilà, ñun dépassé nañu fu ñuy con, mais fii ku nekk war nga am ay ventilo sa kër, am clim. Loolu du luxe. Dafa tàng.
Nécessité.
Nécessité la.
Nécessité la, bu la ko Yàlla mayee nga am ko.
Dëgg la.
Mais avec 150 kilowatts, bu fekkee da nga am ay ventilo, am ay télé, loolu c'est moins de 10 jours de consommation.
Wallaay.
4, 15 000, 10 jours, voilà. Donc ce qui veut dire que boo ko taalalee le mois, tu te retrouves avec Non, non, non.
45 000. Ñetti yoon.
Non, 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 du nekk 15 000 boobu li nga jëndoon. Boo koy jëndaat doo ko am.
Ah oui.
Bien sûr.
Moins ngay amaat.
Moyen da ngay day moyen di moyen di moyen, tu te retrouves presque avec 150 minimum, minimum, tu te retrouves avec 50 000.
Ah, c'est terrible.
Day na wax te société woyofal bi tey, li taxoon peut-être la plupart des consommateurs dem ci. Mooy maanaam facture yi dafa daan cher cher boo xamante ni ba pare. Te li muy cher aussi, ñoom explication yi nga xamante ni moom la ñuy xaar ci les autorités duñ leen ko mën a jox. Ndax tellement que peut-être affaire yi dafa xaw a scientifique, dafa xaw a technique, doo comprendre lu bare bare. Donc su dee ñoom tey dañoo migrer vers d'autres alternatives yoo xamante ni dañoo bëgg seen consommation wàññeeku, seen salaire wàññeeku, et on voit le contraire, dafay nekk loo xamante ne umu dafay xaw a doy waar lool. Te tamit je me dis que tey jii ñoom li ñu fi nekkee mooy fexe ba les consommateurs ñu nekk ñuy consommer consommation boo xamante ni dafay baax ci ñoom, mais aussi dafay jaar yoon. Mais bu ñu demee tey ba tey situation bi di dem nii di perdurer, te ñoom mënuñoo génn indi ñu explication yu clair yoo xamante ni tey jii Mën na am beneen tournure.
Duñ la wax dara lu leer.
Et je pense que tey il est temps aujourd'hui, comme ni ko ñoo la ko waxee, comme ni ko nay leer bu kii Abdoulaye kii Ngaraaf waxee aussi, nañu génn ñu expliquer les Sénégalais xam exactement hausse bi lan mooy significatif bi. Su nekk na loo xam ne xel mën na ko nangu, consommateur ànd ci ak ñoom, ndax je me dis que réew boo koy tabax aussi tamit na ngoy defee dara bu amee da ngay génn nga leeral. Boo leeree am ñoo xam ne seen xel ant ni xam nañ ni yow li ngay wax lu logique la, ñu mën la cee gunge. Su dee peut-être nekk loo xamante ni lu xel mën a nangu, mais ñu xool tey yan mooy la ñu war a mën a def non seulement pour soulager les consommateurs par rapport ak li nga xamante ni moo difficulté bi ñu jàng, ndax je me dis que tey ñoom ñi fi nekk tey dañ fi nekk pour les consommateurs. Donc consommateur bi ñu amee difficulté dañ cee war a mën a taxaw balaa yu fi di jëlal beneen yeneen ampleur yoo xamante ne après day fekk bay wéy na muus.
Il faut communiquer.
Il faut communiquer et puis comme j'ai dit, la solution mooy première tranche bi nañ ko yokk. Nañ ko yokk wala ñu fixé benn prix.
Comme supprimé woon nañ troisième tranche, si je ne me trompe pas kay première tranche war na ci mën a def ay jéego quand même.
Nañ ko yokk, ñu def ko 250 kilowatts. Léegi nag ku dépensé 250 kilowatts ci mois bi, ñu xam ne nag yow tu as les moyens de tu vis le luxe, ñu comprendre, parce que tey ces tranches noonu nga ko mën a comprendre.
Dëgg la.
Parce que tey bu ñu ko defoon benn prix, donc le Sénégal lambda ak ki am alal yëm ñëpp ñoom ñoo ci bokk. Mais tey bu fekkee tey ki nga xam ne vraiment il vit le luxe, il a les moyens de se payer certaines choses, bu rombee 250 kilowatts, mais 150 kilowatts, c'est trop petit pour le Sénégalais.
Doy na waar.
Je suis désolé, surtout en ces périodes de chaleur.
Doy na waar.
Bon, temps seddaay nag moom, voilà, peut-être coow li doo ko dégg. Coow li période bi nga koy gën a dégg, tàngaay bi et tout ça, c'est normal. Et puis dernièrement explication bi ñu lay jox, non, c'est en vacances, xale yi ñu ci kër gi dañuy yendoo taal télé. Non, waa Sénégal
Te aussi am nañ leen loo xam ne gars yi dañ ko doon dénoncer nañ, est-ce que tey ñëpp a ngi fay courant?
Ah.
Enseigne Nour, est-ce que ñëpp a ngi fay courant?
Ñoom Da déjà duñu fay.
Ah voilà, foofu laay Kon xamuñu ñooñu, xamuñu peut-être njariñu maanaam sa courant jeex ngay tëppal tëppal di xool fooy débrouiller pour mën a jënd courant.
waa Sénégal ñooñu moom. Non, ñoom seen
Donc ñi ko mën a yëg mooy ñi nga xamante ni ay góorgóor lañ, ay taaba taaba lañ.
Ñoom seen yoon
Maanaam tey jii bu ñu jëndee courant bi dafa fekk dañoo daj lu méttee métti ci ay jaayante, ci lal ci mbedd mi wala def leneen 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 pour mën a am li nga xam moom lañu jëndee courant. Mais ki nga xamante ji yow tu es à l'abri du besoin, doo fay courant, doo def dara, mais yow doo xam liy valeur du courant. Ñi xam valeur du courant mooy ñiy fay. Donc yooyu yëpp nekk na ay mbir yoo xamante dañ ko war di sóor aussi tamit, te xam ne ñoom askan bi lañ fi nekkal. Bu ñu fi nekkee askan bi, dañoo war a def lépp loo xamante ji day soulager askan bi.
C'est tout ça. En tout cas courant bi moom nañ ci jóg nu mu gën a gaawee. Et puis gaz to power bi aussi ñu taxaw ci bu baax a baax. Au moins mu mën a jëriñ Sénégalais yi. Ça c'est des projets vraiment urgents.
Dëgg la.
Ya Yàlla, on ne veut pas de pont, on ne veut pas d'autoroute, on ne veut pas de tali bu bees. Non, on veut pas de ces choses là. Courant bi na nekk priorité actuellement.
Wallaay, wallaay.
Après ñu doog a tabaxaat yeneen tali. Macky Sall a fait assez de routes, assez de ponts. Voilà. Yéen focus leen ci l'énergie et que les Sénégalais, parce que essence ak courant buñ ko wàññee rek dina mën a soulager bu baax a baax le pouvoir d'achat donc des Sénégalais, parce que daf ñuy impacter carrément même.
Si bilaay Seydou.
Et ça devient même stressant. C'est très très compliqué. Et voilà, mu ngoog. Merci beaucoup Souleymane, merci beaucoup Oumou Khayri. Souleymane, on va rester avec toi ci wàllum actualité. Bu ko defee ñu dem seet li nga xamante ne moom la yéene kaay xëyee ci suba gi. C'est parti.